Ndakaaru, mbokki Sénégal, rawatina tey fii ñu ñëw tey muy Médina. Donc mbokki Médina, seen doom Pape Djibril Ndiaye mi nga xam ne la ñu investir tête de liste Ndakaaru, moom moo fi ñëw tey ànd ak Pape Modou Fall, ñu investir ko tête de liste nationale ngir waxtaan ak yéen déjà ci loo xam ne dañ ko war a jàpp pare. Benn doom Ndakaaru la ñu investir comme tête de liste, maanaam benn doom Médina la ñu investir comme tête de liste ci kaw Ndakaaru, muy Pape Djibril Ndiaye. Mu war a nekk seen fierté, war a nekk loo xam ne ñëpp ci war a jàpp. Leneen loolu la votel lu dul kaddu lu dul bii nga xam ne tey moom la ñu yore, muy coalition républicaine Sàmm Suñu Réew, ñu mën jottali seen kaddu. Seen jàppale ni doomu Médina yi sànni ngeen seen xob ci foo xam ni xamoo leen ko. Li ngeen war a def mooy jàppale seen doom Pape Djibril Ndiaye, jàppale ki nga xam ne ni dañu bëgg a jottali seen kaddu. Ku xooloon Médina démb, xool Médina tey, seeram war na daw. Loolu nag, pour mu soppeeku, faw ñu am ay code yoo xam ne ñu ko war a soppi. Moo tax ki nekkoon directeur de l'emploi, muy Pape Modou Fall, mu ne kat dafa war dem Assemblée nationale ngir indi ay réformes. Yàlla réforme la war a indi, yàlla réforme la proposé yi njëkk muy le code de l'artisanat. Beneen bi ñu def, beneen itam bi ñu indi muy le code du travail. Ñaari code yooyu, lu tax le code de l'artisanat? Boo leen xoolee Sénégal, 97% des entreprises sont composées de PME et de PMI, wante li ci ëpp dafa nekk yoo xam ne c'est le secteur informel. Ñun nag ñu ne kenn mënul indi ay financement te li nga xam ne mooy code bi kenn réformé wu ko. Loolu nag mooy xeexu Pape Modou Fall di xeexu Pape Djibril Ndiaye. Beneen code bi muy le code du travail. Ku ne xam nga ni aujourd'hui code du travail, xale yi am nañ jafe-jafe sax am stage. Code du travail boobu, tant que defaruñ ko waat ba nga xam ne indi nañu ay convention collective yu dëgër, xale yi stage bi nañ ko yéex a am, parce que li fi jot a am baaxul, parce que loi bi, c'est depuis 1997, loi boobu dafa caduc. 97 tax léegi am na ñoo xam ni sax màgg nañ fi ba am njaboot. Leneen itamit dañu war a laalaat muy le code de la sécurité sociale. Suñu pap yi, suñu maam yi, ñu ngi dem retraite di fayeeku. Li ñuy fayeeku sax léeg-léeg du egg 35 000 francs. Code boobu, tant que réformé wuñ ko ba changer code sécurité sociale ba nga xamante ne lu mu néew néew néew, retraité war na mën fayeeku sax li ñuy wax le montant du SMIC. Mbokk yi, askan wi, voté leen coalition républicaine Sàmm Suñu Réew ngir mu jotal seen kàddu, ñu taxawal leen ngir Sénégal mën a mucc, mag yi mën a mucc, xale yi mën a mucc, Sénégal naataange am fi. Di leen sant, leen gërëm, jërë ngeen jëf.